Préparé baa ngi fi, yeneen yi dindi infection yëpp a ngi fi ci kàttanu Yàlla. Mais ñi nga xamante ni aussi dañu nekk ci sëy te duñu yëg bànneex, wax fa dëgg Yàlla, am temps yëpp bi ñu reprendre ba léegi ñi ngi ciy jot yu baree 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 bari, comme ni ñu ko daan jotee démb ak bërki démb, yoo xamante ni Waalo dafa gën a aay. Te nag néegu sëy, wax dëgg Yàlla, am togg yekk lekk wax bu neex ca la, waaye nu nox na nax neex ga itam nag da cay am solo, ndax nag mag buy naan ndox mu tàng suukar saa tax. Kon loola ku koy def ku nekk nag, wax dëgg Yàlla, bëgg nga nag am benn moment de plaisir, yow nga yëg ko, ki nga koy jox yëg ko. Mais li nga yëgul, ki nga koy jox mënu ko yëg, parce que boo koy defit da ngay tricher. Te nag yokkamtiku yokk na mu njoolaay, waaye ku sonn dellu sa place. Ba tax na xeetu neex-neex yépp, saf neex, tooy neex, ñurum ñurum, nugum nugum, yooyu yëpp indil nañ leen ko. Femme fontaine, femme chaude, am na yeneen yu bees yu fi génnaat, mais yooyu yëpp duñ bëgg a joxe gum tur yi, parce que xam ngeen rek, yaa ma gën a xam gars yi, da ngay dem gëstu jëpp a dagg daw ci ay kii ba jeex tàkk, ñëw toog li nga jot a def yëpp, ñoom ñu ne jéem koo kii. Moo tax dante nag kiiwuñu, bañuñu kenn jël ci li ñu yor, mais dañuy bëgg rek bu ngeen ñu woowee ñu jox leen ko ba ngeen kii ba pare, nga xam ne yéen yéen ñëwaat di ko laajalaat seen bopp. Am nay jamono ngeen laajoon fi bale bi, comme bi yoon tamit dañoo bëgg a yokk cere dolli ñeex. Ñi nga xamante ne ñoo yor jëkkëru doxkat yi, indil nañ leen ko, parce que altine nga cuut fii, talaata nga cuut fee, àllarba nga cuutati fee. Benn jigéen ragalul moroomu jigéenam. Bañuñu ngeen wuti indi ci biir kër gi, mais feebar yi dafa bari, jàngoro yi dafa bari, li xew ci réew mi bari. Moo taxoon ñu doon bëgg rek góor ñi am beneen gis-gis bu bees bu ñu am. Loola nag du looy jàkkaarloog nit ki di ko wax directement, parce que góor am na noo xamante ne boo ko waxee mu taxaw ne la maa tey, te bu la ko waxee rek mu daal di jur loo xamante ne du ko jar. Ñun nag dem nañ utali leen ci ay pexe, indil nañ leen ko. Ko woote ci 77 899 68 49, ñu jox la ko, teg la ko ci yoon. Boo ko defee na nga ko war a defee, macha Allah, saa waaye dina rek la ba nga yëg ne rek la na taarkal la. Bu fayee nga fay ma pili te day fay. Bu ñu jógee ci loolu, xam ngeen ne góor ñi desuñu ginnaaw, ndaxte li ma leen wax rek, ndegam application nga sañu yor di ko booster mbes maa sa borom kër. Li ma jaaxal nag mooy gisatuma kër yi, gisatuma j'aime yi, gisatuma ñoom neex neex ñooñu. Dee leen ma ko jox, parce que yooyu xam ngeen daf may encouragé. Damaa gëj a jàkkaarloog yéen, donc bu ngeen yëngatuwul rek damay daal di kii. Góor, ndegam application ngay dem def sa benn post, bëgg mu dox, nga di ko booster, mbes maa li nga xamante ni mënoo ko bàyyi. Damay wax ma ne fat-fatlu, olof bi dafa wax mu ne fat-fatlu tàggalewul mbaam ak i noppam. Mais est-ce que mbaam ba muy fat-fatlu bëggoon a tàqali ko ak i noppam a tax? Déedéet, la dugg ca nopp ya ba koy déranger la doon yëngal pour bëgg mu génn. Kon jeeg dafay booster góoram. Loo mënta bàyyi, loo mënta ñàkk, xamal na nga koy téye. Ba tax na ñun Yàlla daf ñu bindee ñu nekk ci société boo xamante ni suñu góor ñi dañu rëy, et puis suñu góor yi nanguwuñu wane benn moment de faiblesse. Ñoom dañuy bëgg tout le temps maay borom kër gi, maay borom kër gi, maa fi nekk, maa fi nekk. Effectivement ñoo fi nekk itam, parce que ba ñu demee ca jàkka ja, kenn neewul Mami Diop ñi ngi lay may diw. Déedéet, dañ ni diw ñi ngi lay may Mami Linguère Diop. Kon loolu nañu koy déggee noonu. Mais nag ku ci nekk, wax dëgg Yàlla, mag mu ci nekk xam nga na ngay tojee sa bopp janax. Te xëy na li jafe woon Yàlla indi na leen ko tey, muy benn sambal bu tudd Mami Linguère, benn xale bu ndaw, mais xëy na bëgg rek lu baax, bëgg ñëpp jariñu, tax na dem na gëstu ji yenn ànd kook yaayam, ñëw indil leen ko. Yéenay demandé, may donné, te xam ngeen man keeruma dara. Donc woote leen, ma wax leen affaire góor ñi. Góor ñi am nañ dëgër këcc, am nañ ñamaku, am nañ fi tamit ay bouteilles yu bare bare bari yoo xamante ne lu naturel la, lépp ci sous région bi la jóge. Gën nañ ko seet, gën nañ ko segg, gën nañ ko defar. Ñu jub sedd ba tey. Jigéen karaw daf ko jàpp, jigéen saxu kanam daf ko jàpp, ndax dafa am coiffure guddi. Te ñun léegi dañu jël perruque yi tellement que bu ñuy tëdd dañ koy teggi, te day am nu sax bopp di mel. Wax fa dëgg Yàlla, am ñaari góor xajuñu ci benn lal. Waa ji day yàkkamti lool bët set ba mu wadd tëb. Yow itam ba tax.